Sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Kilifaam gu baax gi nga xam ne moo ko gane si, di sunu kilifa, di Sëriñ Xaadim Mbàkke, ñu miine ko ci Sëriñ Xaadim Sali. Di ñaan sunu borom yàggal ab taxawaayam te wéral ko, mottalil ko mboolem ay naalam ak i yéeneem. Di ci nuyu nag ak a jiital sëñ Maamor xam sa diine mi nga xam ne suñ doomi bàjjan la, di boroom xam-xam, ñëpp xam ko. Mu mel ne kàddu yi sant la rek, jóge ci Sëriñ Siidi jëm ci sëriñ bi, ci teewaay bu rëy bii nga xam ne ku ne xam na ne jamono xat na lool, yitte yi bari lool, waaye terewut lu muy xat-xat, yitte yi bari bari, bis bii moom da ko boole ci ay bisam. Saa yu ñëwee mu bàyyi yitte yépp, fexe ba teewe si ko, fanaan si fi, wettali ko, yendu fi, ñaanal ko, soññaat ko. Mu mel ne kàddu yi sëñ Siidi mooy yëg gum yëg ne taxawaayu sëñ bii daal taxawaayu waajur la woo xam ne day samp ak njabootam ci barab, di leen dëgëral ak di leen nemmeeku. Ndax lim fàttaliku mooy bi muy ñëw fii kër gi, lim fi njëkk a def ci fu nit mën a nekk, sëñ bi moo ko jox. Waaye ba léegi loolu bàyyiwut xalaat buy tax mu jëm kanam ci barab bi, du deñ di ko xalaatal. Bu laajee joxe itam jógut ci di ko jox. Ba sax moom am na kersa ci yu bare bare di gëm ak sëñ bi mu di ko ko wax. Ndax ci yëg-yëgam daal dafa gis ne daa mel ne sëñ bi daa jàpp ne waajur la, waaye moom tuut tànk la buy jàng, tuut tànk la bu toll ci jàng dox, muy jàpp ci ay loxoom ngir teete ko, ngir ab doxam mën a dëgër. Waaye bu demee ba mën a doxit, du tax mu sañ koo bàyyi muy doxe sagoom. Saa yu génnee danay xool fu mu nekk ak ci lu mu nekk, mbaa nekku ci lu koy gaaj, mbaa nekku ci lu koy lor. Moom daal gis na ne doxinu sëñ bi ak moom, ak ay bëtam ci moom, ak yërmaaneem ci moom, ak nemmikoom ci moom, taxawaay boobu rek la ko mën a jox, muy taxawaayu waajur ci doomam. Ndax ku ne xam na ne jamono ji ku seet ci sa bopp rek xam nga ne jot amul, yitte yi bari na lool. Waaye moom lim xamee ne lii muy wax dëgg la te lu wér la, ginnaaw bu weesee jëf yi, gis na ne sëñ bi léeg-léeg mu jël waxtoom lu mat 30 minutes jàpp waxtu ba sax léeg-léeg lu ko ëpp ci téléphone di wax ak moom. Ndax xëy na mënta ñëw toog ak moom, waaye terewul mu jël téléphone am di ko jox ay xalaat, di ko dénk, di ko wettali. Loola nag moom gis na ne daal bu du woon taxawaayu sëñ boobu ci moom, kon ba nii yaakaar naa jóge na fi. Ndax sampub sëriñ moom, sampub sëriñ moo ginaar guy boof xaw nañoo niroo, ndax day tàng jër, waaye nag boo amul ñu la jàppale, boo muy tuut nga daal di daw, comme ni ginaar di def, jekki-jekki ne bërit ci nenam daw ba yàgg mu ñëwaat. Moom loolu mosu koo dal fii. Mais nag bu ko dalut, ginnaaw Yàlla taxawaayu sëñ bii muy sëñ Xaadim ci moom la. Kon mu koy sant te di ko ñaanal, tey lott ci cant gi ak ñaan gi, ñu ñaan bokk yépp ñu ñaanle ko ko, suñ boroom yàggal ko te wéral ko ba mboolem ay naalam, mboolem ay yéeneem, suñ boroom mot li yépp. Lim ci waxoon sax gën naa gudd lii, waaye sant moom baat bi Moo yóbbu lépp, mënee su ta wax ba matale ko. Boo ne nit baax na, loo ca dolli rek baax ga ngay jéem a tekki, waaye boo ne sant naa diw te joxe ci ay firnde, loo waxati rek loolu lay tekki. Kon bu gàttee ci ñun la, waaye moom ay kàddoom gënoon naa yaatu lii fuuf. Mu mel ne itam foofu lay jaar sant mbokk yépp nga xam ne ñoom it gis nañ ne sëñ bi day ñëw di ko gane si, di ko wettali si. Mu dem ba yëg ne bis bii kat bisub sant Sëriñ Tuubaa la, ndax am na ci lu ko jomb ñu sa kilifa bàyyi ay yitteem ñëw di la fekk si. Loola sabab kilifa gu nekk ci tund wi ba ca nañ ña nekk Tuubaa di bàyyi seen yitte ñëw. Loolu doyatul rek mu ne ngan, waaye nag dana ci sant Sëriñ Tuubaa ndax lii mu am kawe na ko. Loolu am loo jàpp ne dalaa kawe ak cant dana ca war. Muy sant mbokk yépp, tàmbale ci sëñ Moor mii ak yeneen mbokk yi mu àndal yépp, sëñ ba alaaj sëñ Mbàkke, sëñ Abdou Lahad Ndaw mi nga xam ne sëriñu daara la, ak sëñ Fallou Kébé Maraaxib ak mbokk yépp, ak sëñ Abdou Lahad mee ci jaake, sëñ Maxtaar Mbàkke Asako ak mbokk yi nga xamante si ni xëy na ak seeguñ ci kanam. Waaye noonu itam lay jaaree sant mbooleem ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Bu ci tuddee nijaay njaga ca kilifa ya ak maam Idi dana doy sëkk. Waaye bu tuddee ci ñu leen jëmmal itam ku mel ne Xaadim Jóob ci ndaw ñi, dana yóbbaale ñi ci des ñëpp, ndax mënee su talim ñëpp. Waaye ñooñu moom bu ñu leen tuddee yaakaar naa ñëpp nangu nañ ñu tudd leen ci seen tur, ndax seenu taxawaay moo ko mate. Mi ngi sant ñëpp daal, bàyyiwut kenn, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, gis na seenu taxawaay. Sant leen ci barab bii muy daara ji, ndax yéen fi indi seeni gone ñuy jàng. Waaye sant leen itam ci nekkin wi, ndax bu ngeen ko yaatalutoon ni mu fi nekkee amaana du yomb, ndax mi ngi daayira di yar gone yi altine bu jot. Waaye noona itam ngeen jox ko seeni gone mu di ci def, loolu yarul lislaam la. Waaye ngeen nekkeek moom nekkinu taalibe akub sëriñ ci taxaw ak safoo ak yittewoo, loola it wax dëgg ak cant jaadu na ca. Kon mi ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal ànd bi sunu Borom def ko muy àndub ngir Yàlla, ndax mooy waral bu ëllëgee ñëpp ne alhamdulillah. Sëñ Tuubaa waxe woon ne àndu ngir Yàlla ci alhamdulillahi lay mujjee, waaye ànd bu jóg te Yàlla taxut inna lillahi ci lay mujj. Kon Yàlla na leen Yàlla musal ci ànd boobu. Noonu itam lay sante mboolem waa tund wi. Mu ne waa tund wi nag benn dëkk desut, naa maîtrise ma dëkk yi comme ni ma ko waxee, waaye bu ma tuddee Touba Mbella nga xam ne mën naa ne ci gën a mag la, dana yóbbu yi ci des yépp. Muy sant ñëpp ci seeni teewaay ak seeni taxawaay. Waaye noonu itam lay jotale ak cant ca kilifa ya, commencé sëñ Seex ba ca ñëpp, di sant seenu taxawaay ak seenu yaatal ak seenu safoo. Waaye nag di beraluk cant ñi nga xam ne ay niti boppam lañ, Yàlla boole leen kóllëre, mooy waa Maxaalixun Niiraan, nga xam ne ñoom bis bi seenu bisu bopp lañ ko def. Naam gaawaan ay nit a ngi fi, bu yitte yi amee danañ jóg taxaw. Biig bi ñëwee gis nañ jigéen ñaa ngi ca waañ wa, góor ñaa ngi ca baase, waaye teewul ñoom seeni góor Yàlla ak seeni soxna dañoo bàyyi ko fañ nekk ñëw jàpp ci liggéey bi ba bi ñuy ñaan lu guddi na lool. Loolu nag sëñ bi nee na mi ngi la koy seedeel ne taxawaay la bu ràññeeku boo xamante si ni jógut ñu koy amal ak moom, moo la koy seedeel tey ñaan nga ñaanal leen seen taxawaay gën a yaatu, suñ borom gën leen a defal kàttan ba mboolem seeni yéene ak seeni naal lu mu kawe kawe rek ñu romb ko lu baree bare. Di la seereel itam ak cant ci sëñ Aas Bam yi nga xam ne sunu waajur lañ ko tuddee woon, buy sëñ Aas Sàkku, mu dëkk fii ci tund wi. Waaye wax dëgg di ko am pësteef ci taxawaayam. Sëñ bi nee na lépp loo xam ne woo na ko ca dana ca wuyu si ca nam gën a rafetee. Bis bi nee na ba démb rek bi mu ko jotee ne ko ah bis bi de suba la, mu ne ko incha allah bu ma xëyee danaa fa agsi. Waaye nee na tey bi mu ñëwee indi na fi teraanga yoo xam ne Lu yaatoo yaatu la, ndax indi na fi ab gàtt, indi fi lu koy defar ak ay keesi boisson. Te wax dëgg nee na loolu mais loo koy seeral bu baax, te ñaan nga ñaanal ko kàttanam gën a yaatu, ndax ñooñu kat ñoom li nga yéene ci moom te di ko def jamono bu nekk, tam dem ba am ci ñeewant ci ne moom moo waroon di def di la yët. Nee na ñooñu ñu ngi la ciy wuutu ci bu baax a baax, ku mel ne sëñ As moomu. Ba nee na daaw toolam bi mu amoon fii, nee na moo ko ko bayal, moo ko ko jiwal, bayal ko ko, defal ko ca lépp, ruujal ko ko lépp, maanaam ba tool ba pare, maanaam kenn dimbaliwu ko ca. Kon jëf yooya man nay seere ci kanami mbooloo yi, ba moo taxoon Alxuraan naan limisli haza falyamalil aamilun. Jëf ju rafet buñ ko waxee, keneen ko amoon yéene da nga ne ah man kat war naa jëf. Kon daal loolu moo doon kàddu yi cant yi, lu ci manqué ñu xam ne ci ñun la manqué, waaye daal sëñ bi mi ngi sant ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwut fenn. Bu dee Touba Mbella, soxna Boussa Dieng, soxna Daba xam ne moo jiite soxna ya, soxna yi kilifa yëpp ñëw jàpp ci liggéey bi. Bu dee Boussa leen noonu, bu dee tund yi daal ni ma ko waxee, daaraak alu keeg fépp rek, ñen desut jaakeeg ñëpp, mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sàkku daal sëñ bi nga ñaanal mbooloo yooyu mu tudd ak yi mu tuddut, ñi nga xam ne am na yéene ci bis bi ak taxawaay, nga ñaanal ñëpp suñ borom defal leen tawfiq, defal leen wërsëgu sëñ Gaawaan ba nga xam ne daa barkeeloon a barkeel ba bu masaana taxaw wax nañ ne bëgg dara ca saasa rek bu ko yorutit buntu bu mu amee loola moom day daal di jàppandi. Loolu nag yéene moo ko waraloon, yéene moo ko waraloon. Kon daal loolu moo doon kàddu yi yu tënk foofa rek, di wax nag kàddu goo xam ne dañ koy tëjee jëme ko ci sëñ Sidi mii, ndax sañ nañ ko ko wax, muy ne donte ñu ngi ko koy wax ci suuf itam, waaye ñu wax ko ko ci kanamu sëñ bi, ci kàddug sëñ bi, muy ne dama ko daa dégg bu yàgg yàgg muy wax ne yéeg de jafe na lool, waaye yéeg li muy jafe-jafe li ñaan maintien moo ko gën a jafe. Mooy boo yéegee ba benn barab nga xam ne àgg nga fa nga jëm, taxaw fa nag ba doo wàcc moo jafe. Kon ngalawaay ak lu metti metti, daara ji moom nang ci gar, loo ci garoon sa tànk tubéy rek nga dolli ko ca, te xam ne liggéeyub lislaam la, waaye liggéeyub yoonu murit la, waaye liggéeyub sëñ Gaawaan la, waaye liggéeyub ko sëñ Asàkko la. Na nga yëg ne daal moom gëm na ne daara ji moom nga ci nekkal, ndax moo ci waroon a nekk. Te ba muy am yéene ba di fi móol ngir ne daara ji daa war a dekki, Yàlla def ci sam xel nga ne fii dama fiy ñëw, moo tax mu gis ne lépp benn la, mooy li nga doon junj lekk ci sa cant, mu bàyyee la ko ne la kon mi ngi noonu. Kon daara ji aw sas la wow, Yàlla la ko féetale, yaa ngi koy bay bay wu rafet, na la ci Yàlla may ndam, waaye nag loo ci góorgóorlu doyut, loo ko jàpp itam doyut, nga xam ne yow kenn nga, waaye nag mbooloo nga ci nekkal, muy képp ku bokk ci Sëñ As, képp ku bokk ci kër Maam Cheikh Anta yaa ko fi nekkal. Li ñuy dégg ci tund wi ciw tagg jëme ci yow, ñun ñëpp ñoo koy safoo, ñun ñëpp ñoo koy yëg, waaye na la wóor ne bis buñ déggee luy niru ak lum ndaw ndaw aw sikk wala ŋàññ, boobaa nam yi diisee ci ñun, boo ko dee xam yaakaar naa dara àdduna du ko jar. Kon Yàlla na la ci Yàlla musal, musal la ci ndox te àggale la saw yoon. Barke Cheikh na Ahmadul Xadim, barke Sëñ Gaawaan. Ñu wàcc foofu kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi dini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddalin. Assalaamu aleykum bokki jullit yi. Assalaamu aleykum kilifa yi fi fekk fii ci Gaawaan Jidda. Ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu borom dëkk bi. Xaadim wax na ko léegi, Baye Idrissa, góor gu baax, Góor gu am Pastef. Boo demee nanga ko nanguñu ko nuyul, wax ko ni ko délégation bi maire Alaaji Masseck Baar yebal mi ngi lay nuyu. Bu loolu paasee, sëñ Sidi, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu say kilifa, di suñuy kilifa. Sawar nañ torop pour ñu yebal ñu fii. Ñëwoon nañ fi daaw, ñëw fi ren, Yàlla nañ fi ñëw beneen yoon, ay yoon yu bare. Délégation bu ngeen gisee mu demee nii, docteur Omar Sarr délégation mooy ñi kii limoon, docteur Masseck Baar délégation mooy ñi mu limoon. Waaye ñoom ñaar nag dañ dul ñaari nit, dañuy kenn. Moo tax seen délégation benn lay doon. Bépp commune bu ñuy dem ci département bi, docteur Omar Sarr bu xew-xew amee ci commune bu mu mënti doon, dafay jaare ca maire ba ànd ak moom, ndax loolu moo gën a rafet ci liggéey. Nit comme ba ngay wut dara, da nga doon jaar ci moom ba Yàlla dogal la nga doon wut nga am ko. Ëllëg lu xew ci commune ba dafay ñëw ba ci maire bi mu ànd ak moom. Fi mu nekk nii Tivaouane li lañu ànd jóge ñëw fii. Bu ñu jógee fii ñu ngi dem Weynde. Moo tax ñu ñaan sëñ bi ni ko nañu dimbali rek ngeen ñaanal ñu ñu mën a dellu, ndax Weynde lañ jëm te fu ñuy dem ñoo ñi ñooy ànd. Ñuy kilifa yu baax, kilifa yoo nga xamante ni nii ñoom duñ sax ay politiciens. Docteur Omar Sarr, Masseck Baar du ñuy politicien, puisque département bi képp ku fi nekk rek yitte joo am, docteur Omar Sarr nee na su sañoon dana ko yëg, su ca mënee def def ca, looloo ko war, su mën lut mu xam ne moo tële. Masseck Baar kasalika naka noonu. Kon ñooñu sax duñu ay politiciens. Ñuy ñaan sëñ bi nga ñaanal leen li leen askan wi dénk, bu ci dara yàqu ci seen loxo, Yàlla na lépp gën a baaxee ci ñoom. Loolu dañuy sàkku ñaan googu nga ñaanal leen ko, te yaakaar nañ ni soo ko ñaanee Yàlla mën na koo nangu. Muy docteur Omar Sarr ak Alaaji Masseck Baar, maire Touba Mbella. Docteur Omar Sarr mooy président conseil départemental bu Mbirkilaan, moom moo doon sunu candidat ci élection yi passé, gagné élection yi. Kon daanaka kàddu yi du mën a gudd, ndax dafa am loo xamante ni dafa am benn jigéen bu demoon yóbbante. Ba mu yóbbantee bawkat bi nag, ba mu yóbbantee mu dem jëndal ko yéeg ab yéegkat. Ba mu ko jëndalee ab yéegkat, au lieu que mu jox ko ci biir kër gi sax, waaye dafa dem ba ca ndend ga fu amul garab amul dara, mu ubbi di ko ñëwal ma jox la sa yóbbante bi. Mu ñëw rek mu ubbi muy am ngóob. Mu ni ko yow de waxuma la sa yóbbante bi fi ma ko joxe, waaye jaradi gi rek, waxuma la jaradi gi waaye fi ma ko joxe. Su ko defee bu kilifa yu mel nii toogee ñu jox ñu kàddu gi ni ñu waxal, te ñun ay politiciens lañu, waxi politique lañ gën a xam, day xaw a doy waar. Waaye ngeen xam ne lépp lu ci manqué ci ñun ñii la, waaye ñi ñu yónni ñoom ñu mat lañu. Ñoom ku leen xam xam ni ñu mat lañu, muy docteur Omar Sarr di président conseil départemental bu Mbirkilaan, di directeur SMIA, benn projet bu ñuy wax SMIA, mooy directeur bi, en même temps moo nekk président conseil départemental bu Mbirkilaan. Alaaji Masseck Baar mooy président commune bu Touba Mbella, yor na ko ñetti mandat. Ngeen ñaanal leen seen liggéey ñu egale ko. Ñi nga xamante ni nii bu ñu amee soxla ñoom la ñuy yónni, ngeen ñaan Yàlla may leen wér, may leen xel mu ñu ma waxee nit ñi, may leen ay demukaay, may leen sutura. Loolu daal ci gàttal sëñ bi, sëñ Sidi moom lañ doon teg ci seen i loxo. Xam nañ ni sax wax ji du mel na mu war a mel, waaye nag daañu waxe suñu yéene, waaye ñoom.
Ku jullit yi, Sëriñ Xaadim moo ngi leen di nuyu, mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ñu ngi siyaar mbokk yëpp.
Sëriñ Xaadim mu ne mi ngi siyaare mbokki jullit yëpp.
Ci turu Sëriñ Muntaxa.
Ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Di ñaan mu yàgg fi lool te wér.
Di ñaan Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Ba àggale naal yi liggéeyal sëriñ bi.
Ba àggale naal yi nga xam ne moom la yéene liggéeyal maamam ja Seexuna Ahmadul Xadim.
Di nuyu bokk yi ma fekk ñëpp nag.
Sëriñ bi ne mi ngi nuyu bokk yi nga xam ne ñoom la fi fekk yépp.
Ñu àndandoo ak sëñ Sidi.
Ñu àndandoo ak sëriñ Sidi ci bis bii.
Ak bokk yi jóge Touba.
Ak bokk yi nga xam ne ñoo jóge Touba.
Bu ñu waxee sëñ Maam Mor.
Buñ ci waxee sëñ Maam Mor mii.
Dana mën a yóbbaale ñi ci des.
Dana mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp.
Da di rek dañuy kilifa lañu.
Da di rek da ngeen di ay kilifa.
Ñu nañ jokkalante yéen ay kàddu.
Mu ne na jokkalante ak yéen ak ay kàddu.
Bala ngeen a dem.
Bala ngeen a delluwaat.
Kàddu yi nag kàddu yi cant rek lay doon.
Sëriñ bi ne kàddu yi kàddu yi cant rek la.
Fii.
Nee na fii.
Man su ma fi jubloo.
Nee na moom su fi jubloo.
Di fi ñëw.
Di fi ñëw.
Su ma ñëwee ba Mbirkilaan.
Nee bu ñëwee ba Birkilaan.
Wala mu ñëw ba ñiibi wala panel.
wala Panel, sama xel day dem ci ay kilifa yu mag yi fi nekkoon.
Nee na xelam day dem ci kilifa yu mag yoo xam ne ñoo fi nekkoon.
Jamono jooju moo gënoon a jafe,
Nee na jamono jooju moo gënoon a jafe jamono ji lool.
yoon yi jafe, demukaay yi jafe,
Yoon yi jafe lool. Demukaay yi it jafe lool.
waaye teewul ñoom ñu doon xëtt loolu lépp
Waaye teewut ñoom ñu doon jaayan jànkonteeg yooyu yëpp
te bàyyi confort bu bari
di bàyyi confort bu baree bari ca seen dëkk ya, muy Touba, muy Daaru Salaam, muy Gaawaan,
seen dëkk ya, muy Touba, muy Daaru Salaam, muy Gaawaan, di ñëw fii ngir lan?
di ñëw fii ngir lan?
Dimbali doomu aadama yi rek ak rawale seen diine ak seen ngor.
Ngir dimbali doomu aadama yi rek, di rawale seen diine ak seen ngor.
Loolu rek moo leen andi woon.
Nee na loolu rek moo indiwoon kilifa yooyu fii.
Waaye bu ma jëlee yoon bi ba tollu ñii bi wala Mbirkilaan rek,
Nee na saa yu jëlee yoon ba jub fii nga xam ne mooy ñeebi wala Mbirkilaan rek, nee na xelam ci mag ñooñu rek lay dem.
sama xel ci ñooñu lay dem. Bu xalaatee sëñ Daam, doomi maam si Anta la,
Bu xalaatee sëñ Daam nga xam ne doomi maam Seex Anta la, amoon lépp ci saa bàyyi woon léppam nag, ñëw nekk fii ba doyatu ko, mu dem ba Njum, Tuubaa Njum, ca ginnaaw Xelkoom,
amoon lépp, bàyyi lépp nag, ñëw nekk fii ba doyatu ko, mu dem ba Njum, Tuubaa Njum, te ginnaaw xel ko, gor fa ay tool, nga xam ne bukki yi ak gaynde yi dañ daan toog ba guddi ñu koy dégg ci wetu kër gi.
gor fa ay tool nga xam ne bukki yi ak gaynde yi dañ daan tëdd ba guddi ñu leen di dégg ci wetu kër gi. Nee na loolu
Loolu moo jar a roy.
yi mooy li jar a roy.
Boo xoolee ku mel ni Alaaj Sëñ Tàkko,
Nee na bu xoolee ku mel ne Alaaj Sëñ Tàkko,
li mu defoon fii
liñ defoon fii
ba léegi histoire bindaatu ko.
ba léegi histoire bindaatagu ko.
Kilifa goo xam ne
Kilifa goo xam ne nii dangaa ñëw
dangaa ñëw garanti nit ñi aw jiw,
garanti nit ñi aw jiwu,
nawet ba sottiwul,
nawet ba Yàlla dogal mu gàntu,
naar bi wax la,
naar bi wax la
nga ne ko seetal sama oto,
nga ne ko seetal sama oto, xayma ko,
xayma ko, bu ma lay dolli ma dolli la, soo may dolli nga dolli ma.
bu ma lay dolli ma dolli la, soo may dolli nga dolli ma.
Naar bi xayma oto bi
Naa ne naar bi xayma oto bi dolli ko, mu jël saxaar dem Bambey ñibbi Gaawaan.
dolli ko, mu jël saxaar dem Bambey ñibbi Gaawaan. Loolu foog naa ne ba léegi histoire bi ndaat ko.
Nee na loolu ba foog ne histoire bi datu ko, du ko gaaw bind.
Yooyu
Nee na yooyu yu am solo la.
yu am solo la. Dama daan toog fii
Sëñ bi nee na daan toog fii.
ba may jàng, bu amee jot damay ñëw fii.
Nee na bi muy jàng bu amee jot day ñëw fii.
Dama daan nekk ak sëñ bi fii ci tool yi nekk fii ci penku bi, ci wetu armeel yi.
Nee na daan nekk sëñ bi tool yi nga xam ne moo nekk fii ci penk bi ci wetu armeel yi.
Ajjuma sëñ Mahamadan romb
Nee na ajuma, nee na sëñ Mahmoudan romb
jëm Touba di julli ci.
jëm Touba di julli ji ajuma.
Kañ lañu gisaat ñu war a julli ajjuma, sëñ Blaat dinañ xaar tuuti
Ne kañ la ñuy gisaat ñu war a julli ajuma? Sëñ Abdou Lahad nañ xaar tuuti ndax sëñ Mahmoudan moo ngi ñëw.
ndax sëñ Mahamadan a ngi ñëw. Loolu dutu amati, histoire dutu ko bind.
Nee na loolu du gaaw amati de, te histoire du ko bindaat.
Mag ñooñu dañ leen war a jox def ay exemple,
Nee na mag ñooñi, nee ñooñu la ñu war def ay exemple, xale yi di xool ci ñooñee.
xale yi di xool ci ñoom. Loolu nag dinaa ci profité,
Nee na loolu nag dana ci profité woo
yéen ñi nga xam ne yéen ay kilifa yi
yéen ñi nga xam ne yéen ay kilifa
te yor gox bi te bokk ak ñun lépp, ndax toogaay bi ngeen toog fii léegi
te yor gox bi te bokk ak ñoom lépp, ndax toogaay bi ngeen toogoon fii léegi.
loolu mooy Sénégal.
Nee na loolu mooy Sénégal.
Ay kilifa ngeen, nit ñee leen tànn,
Nee na ay kilifa ngeen, nit ñi ñoo leen tànn, waaye li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne nit ki dëgg
waaye li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne nit ki dëgg mooy ki xam maqaamaam ba pare toog lu suufe loola.
mooy ki xam maqaamaam ba noppi nag toog lu suufi maqaamaam.
Bu leen neexoon ngeen ñëw ne ay kilifa ngeen, du ngeen toog ci suuf, waaye da ngeen ñëw def ni ñëpp di def.
Bu leen neexoon ngeen ñëw ni ay kilifa ngeen, du ngeen toog ci suuf, waaye da ngeen ñëw def ni ñëpp di def.
Waaye nag nit ki bu mu la jox cër ba doo ko ko delloowaat.
Waaye nag nit ki bu mu la jox cër ba doo ko ko delloowaat nag.
Ñu ngi leen ci sant bu baax
Sëñ bi nee na woyof goog ngeen oyof, mi ngi leen ci sant bu baax, di leen ñaanal ndam ci li ngeen nekk, ci li ngeen di wut ak li ngeen di liggéey.
te di leen ñaanal ndam ci li ngeen di wut ak li ngeen di liggéey. Ñu leen ñaan rek ngeen jot li kilifa yi ngeen jóge.
Nee na mi ngi ñaan rek kilifa yi nga xam ci ñooñu ngeen jóge, yoon wii jóge Mbirkilaan dem ba Mbos,
Yoon wii jógee Mbirkilaan dem ba Mbos, xam ne foog naa ëppul 25 kilomètres,
nga xam ne daanaka gën jaa gudd du ëpp 25 kilomètres, ñu dimbali ñu rek
ñu dimbali ñu rek ba boole ko ci programme yi nga xam ne
ba boole ko ci programme yi nga xam ni dañ koy def ci gox bii, ndax yoon wu am solo la de,
dañ koy def ci gox bi, ndax yoon wu am solo la te yoon wu am histoire la.
te yoon wu am histoire la itam nag.
Doomi Sëñ Tuubaa yu bari jaar nañ,
Doomi sëñ Tuubaa yu baree bare jaar nañ fi, doomi sëñ Masamba yu baree bare jaar nañ fi, doomi sëñ Gaaw maam Seex Anta yu baree bare jaar nañ fi.
doomi Sëñ Masamba yu bari jaar nañ, doomi Sëñ Gaan yu bari jaar nañ. Maa ngi fàttaliku fii ci kër gi
Nee na mi ngi fàttaliku Fii ci kër gii.
Maxtaar Ndaw.
Moxtaar Ndaw.
Député.
Député.
Daaw fi jóg.
Daaw fi jóg de.
Momar Talla Cissé.
Momar Talla Cissé.
Ministre tourisme.
Ministre tourisme.
Daaw jóg ci kër gi.
Daaw jóg ci kër gii.
Loolu maa ngi koy fàttaliku nii.
Nee na loolu moom mii de mi ngi koy fàttaliku bu baax a baax.
Dëkk bi.
Dëkk bi.
Musta am sax tendance.
Mësta am sax tendance.
Góor gi Ndaw Ndangaan te bopp bi yoon nii te Mor Ndaw Ndangaan.
Alaaji Momar Ndaw Ndangaan.
Ak Alaaji Maajoor Jaw.
Ak Alxaaji Maajoor Jaw ci Bosolel.
Xam ne Alaaji Maajoor sax.
Alaaji Maajoor sax.
Dem na ba tuddee sëñ bi doom.
Dem na ba tudde sëñ As doom.
Man mi maa doon wasilaam.
Nee na moom mii moo nekkoon wasilaam muy sëñ As.
Bi mu wàccee yàggul.
Nee na bi mu wàccee yàggul.
Yàlla suñu borom yokk yërmande ci moom.
Yàlla na suñu borom yokk yërmaande ci moom.
Loolu mooy histoire fii.
Nee na loolu mooy histoire tund wii.
Nit ñi dañoo nekk benn.
Nee na nit ñi dañoo nekk benn.
Dara mën leen woon a jaxase.
Dara mun leen woon a jaxase.
Du woon xeet.
Du woon xeet.
Du woon religion.
Du woon religion.
Fii.
Nee na fii.
As Jaw mi.
As Jaw mii.
As Ba.
As Ba, As Ba.
Demba Ñëbu mi.
Doomi Alaaji Demba Ñëbu.
Moo ko tuddee sëñ bi.
Alaaji Demba Ñëbu moo ko tuddee sëñ As doom.
Man mi maay sëriñam.
Nee na moom mii mooy sëriñam.
Kon ñëpp benn lañu fi.
Kon fii ñëpp benn lañu.
Li ñuy ñaan daal.
Li ñuy ñaan daal.
Ngeen àggaleel ñu ko ci seeni kilifa.
Kii ñu àggale ko ci kilifa yu mag ya.
Mooy ñu fexe ba yoon wi.
Ñu fexe ba yoon wii.
Xaw ma ba xam boole nañ ko ci programme bi te ñuy def am déet.
Xamul ba xam boole nañ ko ci programme te li ñuy def wala déet.
Waaye daal.
Waaye daal.
Li laay war a soli.
Lillaahi wa rasuuli.
Ñu boole ko ci.
Nañ ñaan rek ñu boole ko ci.
Te dëkk bi.
Te dëkk bi.
Ñu dimbali ñu ba mu am courant.
Ñu dimbali it ba courant bi agsi fi.
Ñu sant ndax gis nañ làmp yaa ngi leer.
Ndax ñuy sant ndax gis nañ lampadaire yaa ngi fi di leeral.
Waaye nag bu courant bi ñëwoon.
Waaye nag courant bi de bu ñëwoon.
Incident yi amoon léegi xëy na du am.
Xëy na instant yi nga xam ne moo am lii ci jafe-jafey groupe yi du am.
Kon nag ñu ngi leen sant bu baax.
Kon ñu ngi leen di sant bu baax.
Di leen gërëm bu baax.
Di leen gërëm itam bu baax.
Ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi.
Di ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi.
Dëppale xol nit ñëpp.
Dëppale xol ni ñëpp nag.
Ba ñëpp yéenante jàmm.
Ba ñëpp yéenante jàmm.
Ba li fi xew.
Ba li fi xew.
Jóge fi.
Jóge fi.
Li xew ci réew mi.
Li xew ci réew mi.
Mooy.
Mooy.
Suñ la xamalee lu baax.
Suñ la xamalee lu baax.
Dañ koy nëbb.
Dañ koy nëbbu.
Suñ la xamalee lu bon.
Suñ la xamalee lu bon.
Dañ koy siiwal.
Dañ koy siiwal.
Suñ la xamalul dara.
Suñ la xamul dara.
Dañ lay sosal.
Dañ lay sosal lu bon.
Nag Yàlla na ko suñu borom jëlee.
Loolu nag Yàlla na ko suñu borom jëlee.
Dëppale xol waa réew mépp.
Dëppale xol waa réew mi yëpp.
Li am solo.
Loolu rek mooy li am solo.
Ñu ngi siyaar nag, yóbban siyaar sëñ Seex.
Ne ñu ngi yóbbante siyaar nag sëñ Seex.
Moom sëñ Mouhamadan.
Moom sëriñ Mahmoudan.
Mooy kilifa fii.
Mooy kilifa ak fii.
Fii daaw fi jóg.
Nee na fii daaw fi jóg moom it.
Ak sëñ Mbàkke.
Ak sëñ Mbàkke Ahmed.
Jamono bu nekk gis naa leen fii.
Nee na jamono bu nekk di leen daan gis fii.
Ñu yor 504.
Ñu yor 504.
Bu weex.
Bu weex.
Di ñëw fii.
Daan ñëw fii ci sëñ bi.
Loolu kóllëre gu yàgg la.
Nee na loolu kóllëre gu yàgg la.
Sëñ bi 89 la fi jóge woon.
Nee na sëñ bi 89 la fi jóge woon.
Waaye boobu ak léegi mën na 35 ans.
Nga xam ne boobaak léegi mën na 35 ans.
Kon nag.
Kon nag.
Nga xam ne ñoom fii seenu kër la.
Kon nañ xam ne fii seen kër la.
Sëñ Sidi mii.
Sëñ Sidi mii.
Seenu njaboot la.
Ci seen njaboot la bokk.
Lu ñu gis ci moom.
Luñ gis ci moom.
Lu ñu war a wax ak moom.
Lu ñu war a wax ak moom.
Buñ ci xaar kenn.
Buñ ci xaar kenn.
Nañ ko woo.
Nañ ko woo.
Waxtaane ko ak moom.
Waxtaane ko ak moom.
Ni ko sëñ As jure.
Ni ko sëñ As jure.
Ma yilifee ko noonu.
Mu yilife ko noonu.
Noonu lañ ñu boole yilif ñun ñëpp.
Noonu leen boole ñoom ñëpp yilife noonu.
Ñu ngi koy siyaare bu baax.
Nee na mi ngi siyaare sëñ Cheikh bu baax a baax.
Ñu jot nañu ko suñ siyaar.
Nee na ngeen jotale leen ko siyaaram bu baax.
Incha Allah su ko kii mayee dinañ fa àgg siyaar.
Nee na su fekkee jot gi may na ko siyaare dafa àgg siyaare ko.
Xanaa sëñ Mamoor def ñaan rek.
Bu defee kon sëñ Mamor.
Def ñaan rek.
Nga mun sëñ mun nga def ñaan rek.
Su ko defee ñu yeewi leen.
Su ko defee ñu yeewi mbooloo mi.
Nga xam naa ni yéen moom.
Ndax xam na ne yéen moom.
Politique moom.
Politique moom.
Metti na lool.
Metti na lool.
Xam nga jaamu soxla yi nit ñi.
Ndax jaamu soxla yi nit ñi.
Daa metti lool.
Daa metti lool.
Te politique dafa ingrat.
Te politique moom dafa ingrat lool.
Nit ñi.
Nit ñi.
Gisuñ dara lu may loo defagut rek.
Gisuñ dara lu li nga defagul rek.
Loo xas def moom.
Loo xas ba def moom.
Fàtte nañ.
Dañ koy daal di fàtte rek.
Donc moom da ngeen sonn lool.
Nee na kon nag loolu da ngeen di sonn lool.
Yàlla suñu borom gën leen cee taxaw rek.
Nee na Yàlla suñu borom gën leen a taxawu.
Gën leen cee dooleel.
Gën leen cee dooleel.
Te loolu yomb na suñu borom.
Te loolu yomb na suñu borom, Yàlla na ko Yàlla def. Kon bisimilah, kon nag ñëpp wax amin rek. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin, amin, amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allahumma amin.
Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi suñu kilifa gi toog, di ko ziare bu baax a baax.
Ñu ngi koy ziyaare te di ko jégalu coono yi. Metti na lool, waaye sant rek, ndax xam nañ ni lépp moom dimbali ñu rek moo tax mu di ko def. Kon ñu ngi lay ñaanal Mbàkke nga yàgg fi loolu te wér. Waaye di ko ñaanal mbooleem mbokk yi nga xam ne teew nañ ci biir baas bi. Bu ko defee di ziyaare délégation bi nga xam ne ñëw nañ ci turu conseil départemental docteur Omar Sarr, ak délégation bi nga xam ne ñëw nañ ci turu Baye Ma Seck Baar. Xam naa damay jiitu ci délégation bi nga xam ne teewal nañ fi conseil départemental, te ku ñuy wax Omar Ndaw jiite ko. Ñu mën cee ràññee sëñ Jaga Fall nga xam ne sama wolere bu yàgg la, ñu xamante bu baax a baax. Ma am mbégte bu baax ci teewaay bi nga xam ne ni teew ngeen ko ci bis bi, ndax nit daa amul lu dul bisam, te bis bi day bis bu rëy ci man, ndax awma lu dul kilifa gi. Bu bàyyee yitteem yépp ak jamono ni mu xate, nga xam ne sama classe gi rek lu mat 2 weer dañuy bëgg a dem fenn, duñu mën a dem ndax yitte yu leen tënk sàkk ak ñoom ñii. Bu ngeen bàyyee seen yitte yépp ñëw fekk si ñu ci suñu bis bi, jàppale ñu si financement ba pare, jàppale ñu si ci teewaay, lu ñuy sant la, lu ñuy bëgg la. Di leen wax ne su ngeen demee ngeen waxal ñu président conseil départemental ne ko sant nañ ko bu baax, moom xam nañu bu baax, ndax yaakaar naa ni bokk na ci ñi ma njëkk a xam ci tund wi. Xëy na nag ñu bari xamuñu ko woon, waaye docteur Omar Sarr bokk na ci ñi ma njëkk a xam ci tund wi. Ñu jëflante it jëflante yu rafet, jëflante yu rafet, ndax benn rek su ma ko ci tuddee mat na sëkk. Muy jël naa sama benn taalibe présenté ko ko, mu jël ko wëlëranteeg moom ba mu demee am njàngam am jafe-jafe, moo ko fay, moo ko fayal mu continuer am njàngam. Loolu seq naa ko docteur Omar Sarr. Loolu nag yaa naan ñu bëree bëri xamuñu ko. Am na ñooñu it jàpp nañ ne ñoo gën a yey ci man, te fekk ne la ma seq ak docteur Omar Sarr sequma ko ak ñoom. Yëf yi nag nii rek lay demee. Kon ñu ngi koy sant bu baax moom docteur Omar Sarr, waaye di sant it sa Njaga Ba mi nga xamee ne sama xame ak docteur Sarr ci moom la jaaree, di mbokk Serigne Mamor xam sa diine mii toog. Yaakaar naa ne ñu bëri xàmmee nañ ko ndax ak am njàngaleem ak xam-xamam. Moom it teew ci bis bi, muy lu rafet lool ci ñun, lu rëy ci ñun. Ñu ko ci ñaanal bu baax. Moom xam na sa Njaga Ba ay mbokk yu jigee lañ, moo tax ma xam docteur Omar Sarr. Bis bii avant docteur Sarr di nekk conseil départemental, ku ci masaan bëgg a ñëw la, bu masaan ñëw dañ ci daan déggante téléphone, mu bëgg am yéene lool ñëw, waaye yitte yi di ko tënk. Kon docteur Omar Sarr dañ koo sant démb, tey doog a ñëw. Du seen bët yi tax ñu leen koy wax, waaye sëñ Njaga moom xam na ci dara, moom mi ma xamaleeg moom. Kon daal boo ngeen demee xamal leen ko ne ko docteur Omar Sarr ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko wax ne ko daal fañ féete woon suñ diggante ak moom démb, foofa it lañ féete ba tey, amuñu ci yokku, amuñu ci wàññi ko. Di ñaanal délégation bi nga xam ne ànd nañ ci turam ñëw fi, Yàlla defal leen ndam ci yéene ji docteur Omar Sarr am ci ñoom, wala qualité gi mu am ci ñoom, ñu mënale qualité googu ba mat sëkk. Docteur sëñ Omar Ndaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Xam naa yitee leen tënk, waaye suñu sañoon dinañ leen téye ba yéen ndaw ko daay soo leen delloo, bu déwénee ngeen yàkkamte ñëwaat ci bis bi, incha Allah rabbi. Di ziare délégation Baye Ma Seck Baar, ni ko Baye Bada Diop waxee, xam naa benn la rek. Bu ñu santee délégation docteur Omar Sarr, mel na ni sant nañ leen, waaye day benn ba pare it bu ñu neexee mën nañ koo xaajale, ndax Baye Ma Seck Baar it day kilifa ci ñun, nekkoon wëlëre suñu wayjur, nekkoon benn ci moom, mos sa ñëw ci dëkk bi te duggul ci kër gi. Loolu moo ma ko nettali ay yoon yoon. Kon kóllëre googu ñun li may faral di wax rek ay ñu bëree bëri ne leen man ñëwuma ci tund bi ngir fekk lu sama wayjur doon rafetal ma di ko ñaawal, déedéet. Li may yéene te di ko ñaan te di ko sàkku ci sëriñ bi, ndax bëgguma ëllëg mu nekk fenn di dégg woy wu ñaaw ci suñu jëmm yi. Lépp loo xam ne lu rafet la suñu wayjur doon ko dox rek ci tund wi, insha Allahu rabbi buñ fi ñëwee dañ koy yokk, buñ ko mënee yokk, buñ ko mënut ñu def ci lam daan def lu ni toll. Te yaakaar naa ni ñi ñëw ci bis bi ñu ci ëpp biñ toogee ak moom liñ ko seedee, yaakaar naa ni wute wut ak li sëriñ bi doon doxee wala Bariwut bu ne wute na. Kon loolu rek ñun la rek la ñuy sàkk. Kon Baye Masseck Baar bët boobu lañ koy xoole muy bëtu wayjur, te yaakaar na moo ne dinañ ko def wala ñu dox doxin wenn woo xamee ne dina may ci diggante wayjur ak doomam. Kon daal ñu ngi leen sant di leen gërëm, di leen wax ne su ngeen demee ngeen nuyul ñu ko, te ñu ngi koy ñaanal suñu borom woyofal yan bi bu baax a baax a baax, ba korite gi sëriñ bi am ci moom ba dénku ko liggéey bi mu eggale ko ni mu ko bëgg a eggalee. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko suñu borom def. Mbàkke, dañuy yemale fii kàddu yi rek, bu ko defee nga ñaanal ñu délégation bi bu baax te santal ñu leen ci seen turu kilifa yi leen yebal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.